Musal rek ci cat, musiba ak balaa, kasara ak gàtt fan ak deegu ñaaw ak pexem noonu, waaw.
Mame Ndiaye Savon moom lañu wax ne mooy magale.
Waaw.
Alors anytime bi léegi mu jeex ndax li ci des bëreetul, gisaguñu ko. Lan ngay wax tey ci loolu?
Non, loolu nag wóoruma dëgg dëgg nag. Man sama ñëw rek laa xool. Xam nga man maa bokk ak Kara ndey ak baay. Sama ñëw rek laa géré nag, géré ma beneen ñëw nag, waaw.
Waaw, d'accord. Ñu bëri dañuy wax que ni li nga xam ne bëgg naa la ko laaj, parce que ñu bëri dañuy wax que ni dañuy gis léegi maanaam géer di dugg ci digg géew. Ban décortiquer nga mën a indi ci loolu?
Dégguma.
Géer yi dugg ci biir géew di ko yàq.
Ah, danoo war a wayaan rek. Xam nga wayaan moom tubaarkàlla, géwél ak lawbe ak ñeeñoo ko moom. Waaye bu géer ñi duggee ci métier bi, kon métier bi yàqu na. Waaye seen lu way seen wërsëg, yàlla nañ ko jot. Ku nekk luy sa wërsëg, yàlla nañ ko jot.
Waaw, mais ndax loolu jaadu na? Bu yàqee du yàq liggéey bi?
Ah, mais ku nekk dafa xool sa deret rek ni mu toll. Ñun sunu maama nu tooñ tubaarkàlla, waaye métier tax ñu wutee géer ñi. Waaye man ku sañoon li nga doon ngay doon rek. Man ñeeño laa, je suis fier d'être ñeeño. Kon géer gi na fier doon géer, bàyyi géew yi. Baaxul sax ci ñoom.
Baaxul ci géer bi.
Baaxul, Mari.
Loolu baaxul ci géer.
Mari Ndiaye, baaxul. Mu mel ni man may ñaan, boo ñaanoon ñu dóor la ba nga dee. Baaxul ci géer, géer du ñaan. Waa géer day resté géer.
D'accord. Gis nañu ay géwal yu nga xam ne dañuy xëccoo maanaam géew, ku ci mel ni Mor Thiam, li nga xam ne def na ko ci digganteem ak Daba Seye quand même. Lan nga mën a wax ci loolu? Pas wax ci lu sori, mais lan nga leen mën a wax rek comme conseil?
Nga fekk ma sama xew rakk di ma ko wax yoo xam ne yàgg na, yàgg may tooñ. Waxuma ci waxu kenn tey. Xam nga lu ma ñor? Ngeen wax ci Ndeya, baax ko lu baax, wax ci Kara, baax ko lu baax, ñu may xaalis dem ñibbi ba suba. Du noonu. Waxuma ci waxu xoola ma Samba nii ma Demba, kenn ñoruma. Barke Alaaji Malick, waxuma ci xoola Paate Lam, waxuma ci Dudu Gueye. Ci sama bopp laa wax, sama dakk rak kii. Leneen ñoruma lu dul loolu.
D'accord. Léegi sama question bu mujj mooy lan ngay wax Ndeya bi nga xam ne?
Waaw, mu muñ rek, comme jigéen ñoom liñ leen di wax. Xam nga jigéen bu fekkoon ne mat na, kenn du ko muur mu sëy ci guddi. Du dëgg. Kara tam jàppale ko, xam ne jigéen la. Jigéen da koy dimbale, di jox añ, di jox reer, di jox ndékki. Bu feebaree nga faj ko, bu jooyee nga fompal ko ay rangoñam. Loolu la ñuy doyee góor. Du dëgg. Kara na def loolu, ndax dina fa fekk jabaru Samba. Sama mag am na tuuru taaw, jabaram nga fa yaru ba bëgg a dee. Kon Ndeya bu ñëwee day topp seen ginnaaw rek. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen. Waaye bu ma kenn laaj lu ma lu laajuwul yéen. Xamoo leen ni Màkka laa dëkk, Màkka laa dëkk.
Jàppal.
Sapin bi yóbbu na ko garde à vue ba ñu defeere ko, may ko liberté provisoire. Sapin bi génn na ba ma jaay ko foire ba jëlaat naa sapin bi, dama koy jaay Elimane Lam ak Wali.
Mais esprit sapin bi fan la dikkee?
Esprit sapin bi daal, ay paaka laa for ak ay jaas si fowukaay, branché ko ci biir yére, mel ni Superman, mel ni génne ko jigéen di dàq ji nit ñi. Nekkate maa fàtte sama ansi.
Mais ñaar ñi ngi ko war a jaay nag, problème de prix dina am, parce que bu fekkee Elimane Lam ak Wally du am problème de prix.
Déedéet, Elimane Lam dama jox 5 millions, Wally jox ma 7 millions. Waaw, vraiment, ndax foire ba jaay woon naa ko 900 000, kama ko jaayoon joxaat ma tay baas bi. Tay baas nag danoo bëgg fi mu nekk nii taal ko, coow li jeex. Tay baas doon pëndëx, doon doom, ñëpp noppal ko. Sonn nañ ca tay baas bi.
Ndax gis nañ sax Ndeye Ndiaye Ba Ndeya daal di ñëw ne.
Génne na tay baas bi ci armoire bi, génne naa tay baas bi, mënulu ma dara banna yaa génne na ko.
Ñu gis ne anytime bi macha Allah neex na, ñëw ngeen teew daal di dooleel Ndeya.
Ah, loolu c'est très normal, parce que daf ñoo respecté. Ndax boo xoolee temps amul, ñu ngi ci audiovisuel bi di liggéey, ñu ngi ci suñuy liggéey personnel, macha Allah. Mais bu defee lu mel nii, xam ne ñun ñu ngi liggéey, am nañ suñuy xaalis, mu boole ñu hôtesse yi, Mame Bassine daggal ñu, ñu def lépp, mënuñu lu ñëw vraiment dooleel ko, ñaan ko ci sëy bi, Yàlla def ci jàmm, def ci salaam, barke Cheikh Abdou Karim. Ah, xanaa nag wax dëgg Yàlla mu def ci këram xarit, def ko àndandoo, macha Allah, kafandoo, fowandoo, reetaanandoo, ndax nee naa fu mu dugg a neex, doom stress penn doo neex, doom stress.
Kuy sëy ak rakk Pendo def.
Waaw, doom stress foofu day neex. Asuloobe kaay dox nga ba sa braza bi wàcc.
Ci seen TV bi.
Waaw.
Ndax nee nañ nag dem nga seen TV te nar nga kaa dem.
Waaw, macha Allah, ñu ngi koy dëbb nag, ndax foofu nag tubaarikàlla nee naa ko PDG Bougane Gueye Dany, borom mouvement Gëm sa bopp, chéri moom i Dany Gueye, tubaarikàlla, kooku ku mu waajal nga jël p kooku dafa participer ci développement réew mi, macha Allah. Réew mi bu defaroo loxo jugu ci. Ñu ngi koy ñaanal rek président 2024, Yàlla may ko ndam li, mu gàddu président bi, seen TV ca kanam, président Bougane Gueye Dany ca kanam, borom mouvement Gëm sa bopp ca kanam.
Télé yëpp dañuy xaar seen TV daal, instant bi moom nga bëgg a bombal.
Man seen TV rek, seen TV rek laay topp, parce que famille la foofu, famille la, famille la, macha Allah. Maa ngi.
Rogo yaal mete binta ka bindel me ɓeege rimte.
Xam ngeen woy, dama ne doom boo gis buñ koy jur dañuy bind warsak bi nga xam ne moom la ko Yàlla di moomal. Nit koo gis rek jikkoom Yàlla da koy bind ba muy juddu. Loolu moo waral woy boobu ma di ko woyal suma tooma bi nag, sama turandoo bi.
Sa yaay lu doo fi naaw la ma la wax def naa ko Isa Gamba.